Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, kilifa yu baax yu tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi yëkkati nuyoo lislaam boobu di ko teg ci yéen, kenn ku ne jox ko wàccuwaayam. Di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu boole jotaay bi jotaay yi mu gërëm ci barkeb sëriñ bi. Di ndokkeel jullit ñëpp, rawatina murid yëpp, ci weeru mag wu tedd wi nu nekk, muy safarul xaraaji. Di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala li sëriñ bi digal lépp ci dundal weer wi, sunu Borom subhanahu wa taala defal na ko ci barkeb sëriñ bi. Di siyaare kilifa yu teew yëpp, rawatina njabootu sëñ Darou Assane gi nga xam ne teew nañ fi. Mu mel ne xam naa ci tënk bu gàtt rek dañuy fàttalente loo xam ne sax du lu kenn di fàtte, waaye waxtaane ko dana jur njariñ, muy sëriñ bi radiyallahu anhu. Buñ koy waxtaan nag, rawatina ci weer wii, daanu jàngat ak dundam, ndax dund gu riche gu kenn mës a dund la dund ba waxal ko boppam: Xustu xayaatan laa tura li xayri, mujizatan baanat li uzni xayri. Nee na làq naa dund goo xam ne deesu ko gis ci keneen ku dul man. Mu mel ne loolu day xaw a niru damu, mu ne loolu kat daa bokk ci kiimaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gore rek a tax mu di ko wax, waaye dund gi mu dund kenn mësu koo dund, ndax lim ci jëf kenn mësu koo jëf, te keneen it du ko jëf. Bi muy ñëw ci réew mi, am na fu mu fekkoon réew mi ci ak lëndëm gu tar goo xam ne ku jàngat histoire réew mi da nga xam ne su ñëwul woon dara du jar réew mi, dara du jar réew mi. Ndax bi mu fiy ñëw, naam, fekk na fi alxuraan, ñu wattu ko di ko mokkal, ay kaangi ki fóore ne fi, ay woroomi xam-xam nekk fi, ñiy góorgóorlu ci lislaam it nekk fi, waaye mu fekk fi ci réew mi ay ceddo, fekk fi ay wuri àdduna, fekk fi tubaab bi. Ndax xam ngeen ne dend bii di Afrique ci jamono yi ay 1800 yu tegal la ko tubaab yi séddoo ci seen congrès bi ñu doon def ca Allemagne, Berlin, ñu séddoo Afrique, coloniser leen. Ñenn ñu ne barab sàngam laa bëgg ñu jàppale la, nga jaay leen doole, yilif leen. Loolu mooy colonisation. Sénégal gii, Mali, Côte d'Ivoire ba Ghana bokkoon ci li France yilifoon, muy Afrique de l'Ouest. Muy benn pouvoir kon, pouvoiru tubaab bi, beneen pouvoir bi muy pouvoiru sëriñ si, beneen bi di ceddo yi. Kon ñetti pouvoir yi ñooy ñetti doole yi la sëñ bi fekk ci réew mi bi muy ñëw. Mu war a samp loo xam ne faw mu jàmmarloo ñetti pouvoir yooyu yëpp, daaneel leen ba samp li mu bëgg a samp, te mooy yeesal ci lislaam. Ndax boobu fi fekkoon réew mi daanaka doy na waar lool. Moo tax ba dégloo sëñ Musaa Ka ca waye day wax naan lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowwu jant, fépp mel ne làmbaay. Booba làmbaay dëkk bu doy waar la woon, xëy na léegi soppi ko na. Loolu mooy joxe misaal ca foofu.
Kaang ki fóore faf di jaanin laahi, ñoo xam ne mokkal nañu alxuraan, di ay kàng yi fóore, di woroomi xam-xam, waaye jëfewuñ ko. Ceddo yi nekk fi not nit ñi, tubaab bi ne fi bëgg a not ñaar ñooñu ngir imposer fi dooleem ak culture am ak aadaam. Sëriñ bi feeñ ci jamono ci tënk bu gàtt ci waajur yu baax yi ko suñu borom tànnal, ñu jaarale ko fa ñu war a jaarale doomi soxna ci sàkku xam-xam gannaaw ba ñu amee alxuraan ba noppi. Mu wër réew mépp, ni mu ko waxee boppam: fa jultu bayna al ulama wa awliya bi niyati wa amali wa xawliya. Ma wër mboolem woroomi xam-xam yi ci réew mi, ànd ak sama yéene, sama pas-pas, wali Yàlla it ma siyaare leen, moo xam kuy dund la mbaa ko faatu, ma dem siyaare barabam. Loolu lépp di xeeñtu boromam subhaanahu wa taala. Yàlla dogal wóori adduna yi fi nekkoon jaayan doole waa réew mi, ñu séddoo ñoom it réew mi diggante Jolof, Kajoor, Saalum, Bawal, fu ca nekk di gox ci réew mi, wuur yi séddoo ko. Dammel duy Kayoor nga doon dégg ñuy wax, ki yilif Kayoor dammel lay doon, ka yilif Jolof ñu di ko wax buur ba, buur ba Jolof. Teeñ na ko noonu, ñu séddoo réew mi. Sëriñ si di jàngale alxuraan, waaye am na fuñ jaar nit ñi ba nit ñi weg leen wala sax ñu ragal leen ba di leen bàyyil ay tooli àllarba ak yu mel noonu, ñu di ca amee am koom. Sëriñ bi ñëw mel na moom ku war a soppi loola, kon boobaa noonu taxaw na, ndax dañuy jàpp ne moom lii muy samp bu taxawee ñoom lañ daan am ko su néew duutuñu ko am. Kon ñetti pouvoir yooyu la sëñ bi jàkkaarloo, muy tubaab bi, buur yi adduna yi ak sëriñ si muy doomi soxna yi. Loolu moo waraloon tuxu yim daan tuxu ci biir réew mi. Boo demee ca xasida Matlabul Fawzayni, ma ngi ko cay wax: min baadi ma kaada imtidaaxu nnaasi yudxiluni fi sharakil xannaasi wa kittu lil amdaaxi wal itraa'i azhadu fi taalifi wal iqraa'i wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi ishtigaali bi hudal maalumi. Ne man jàng ak jàngale laa xam, yar nit ñi, teg leen ci siraatal mustaqim, marale leen seen borom, waaye adduna taxuma jóg. Te loola ma ngi ko njëkk a wane keroog bi ko way juróom wane gannaaw Sëriñ Mor Anta Sali, ñu yóbbu ko deqale, jébbal ko boromam. Sëñ Tayba Ndumbe Maar Sill ci jataay bi booba Ahmadou Bamba lañ ko doon waaye, mu ne ana Ahmadou Bamba, mu wuyu, mu ne ko topp sil ca teggi ni, mu ne ko maa ngi dégg li ngay wax ngir bañ a jéggi mbooloo mi. Mu jaal ko way jur yi ba noppi ne ko nag sa way jur daa doonoon wëllëre buur bi Lat Joor, nu bëggoon nga ànd ak moo nun àgg fa jaale ko ko, waaye it ñu xamale la ak moom ngir fa nga fa ko sa way jur féete woon nga féete ko fa. Keroog la def bayitam yu yéeme yooyee: xaalu li arkan li abwaabi salaatini taxuz jawaisa tugni kulla ma xiini, fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala suraadi gayra al ilmi wa diini. Nee ñu ma jàngal jëm ci wunti wuur yi, kon lépp loo bëgg ci àdduna danga ko am. Nee ma ne leen man day sa borom doy na ma te doyloo naa ko, te gërëm moom it lu dul xam-xam ak diine ñoruma. Mbooloo ma xaaj ñaari xaaj, ñii keroog dañu mel na aw yat lañ leen dóor ngir ndaw lu toll foofu adduna dëgmal ko noonu ak ni waa jamonoom soxla woon adduna, ñu bëgg laa xamee la ak buur Ak ni buur amee doole, nga won loola gannaaw, ñooñu jàpp ne kon day ku wéru, daa àndatu kom xelam. Ñii moom am kersa ci lii kët ndaw lii wax yey na leen. Ñenn ñi ne daa dof, ca la taalif xasida googu xaalu safihun li safi anhumu basari. Nee ñu ñàkk a xool fi ñu xool tax na ñu ne man dama wéru. Waaye nee na sama wéradi gi day, su fekkente ne loolu mooy ak wéradi, man nañ ma bàyyee sama wéradi gi. Ndax man day su ma tiitee baa ma jàq, borom aras rek laay woo. In kuntu za xazanin aw kuntu za wajin da'u zal ayni qabla ra'i wa shiini. Kooku lay woo. Kon réew mi tàmbali na, kon soppeeku am na. Ndax kii li mu indi waa réew mi xamuñu ko woon. Ñu tàmbale ko kon jaxase ak tubaab bi ci ne day dajale ay armée, ay soldats, ngir bu amee doole dana dal ci sa kaw yow tubaab bi. Loolu fiiraange sëriñ si ñoo moo tax ñu kalaame ko tubaab bi. Fekk it booba bu dee ci zahir loolu la, waaye ca baatin moom am na la suñu borom namoon, te mooy mu liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te sëñ bi waxal na ko boppam, waxal na ko boppam. Ñu jaxase ko tubaab bi, ñu jóg fas yéene jàmmarloo ak moom. Ba le 10 août 1895, muy tolloog le 18 safar, nga xam ne sax moom rabion safar la waajoon, ñeenteelu fan ci weeru safar la waajoon. Waaye daa waaj ci ñeenteelu fan ba dib gaawu, bàyyi ba gaaw ba delsi, ba delsiwaat, loolu moo indi 18 safar ji, fukki fan yeeg juróom-ñett. Xarajtu yawma sabti rabia safar la waxoon, rabia safar, ñeenteelu fan ci weeru safar. Di gaaw ba gaaw ba delsi, ba delsiwaat ñu 18. Moo taxoon loolu la bind, ndax nitu Yàlla moom li mu xas dogu loola lay jàpp mi ab dat bi mu jóg ngir def nangam. Waaye nag ci 18 safar muy tolloog le 10 août 1895 mooy bi mu fi départ Mbàkke Bari Jolof ngir war a wuy ji tubaab bi. Jaar Jeewal, fekk na booba jaxase yi bari na ba tubaab yi yebal na ñu koy gàttandu si, ñu ko war a jël si ngir ne dañu ko wax ne du ñëw. Fekk booba ndigalal borom subhaanahu wa taala lay xaar. Ba mu amee ndigal la door a jóg, moo tax ñu dajee Jeewal. Bañ àggee Jeewal it, ki jiitoon arme bi ne ko dañuy daal di fanaani Louga, mu ne man fii laay fanaan, fii laay am ndigal. Ñu wax a wax, mu ne Jeewal laa am ndigal. Ah, bañ xamee ne ceexaruñ nag, ñu fanaan ak moom. Bañ xëyee la door wuti Louga. Ba naagee Louga, foofee la bàyyi ngelamu li mu waroon, dugg gaal jéeri. Sa sëñ bi saxaar lay tudde gaal jéeri, safinatul barri lay wax, gaal jéeri. Moom daa wute nit ñi ay wax, gaal jéeri lay wax. Foofee la dugg gaal jéeri wuti Ndar ci koor. Bi muy agsi booba timis, nee na wax na ko ci boo demee ci daw Shakurul Latuf fi jawaabi Abdul Latif, ma ngi ko cay wax ne waxtu timis bi timis di bëgg a jot lay agsi. Bi muy xaar dog jot ngir mu dog kooram, te loolu sax du kooru farata waaye kooru ngàtt nga la, dégg nga, coobarewu te tawoo, ñu woolu ko. Keroog kooram gu dugg ko. Ba mu agsee lañ ko tàbbal ci néeg boobu yi ñuy muy nettali, néeg bu lëndëm. Nga xam ne keroog nee na bi mu agsee ci buntu néeg bi taxaw di déglu ndigalal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gaa ñi dañoo jàpp ne daa ragal fi ñu ko jëmee. Bu fekk ba waajal néeg bi ba lépp luy xeeti luy gaañe kaw ak suuf mi ngi fi, amul fenn fooy teg sa tànk mbaa fooy gestu dara du la jam. Bi mu taxawee ci bunt bi dañoo nangu kaala yi, foq kaala yépp ba mëx ko, boole ko cadre bi frappé. Keroog bi mu fi nett njare nee na sama tànku ndeyjoor bii ma njëkk a yoor, nee na ak ràbb moo jëm ba fël ci kaw. Bu mu ko waxee mag daa xaacu, mu ne ko waaye salituma fa de, salituma fa. Te loolu lay firnde ja mooy ba mu duggee ci biir rek la tàmbalee dal di jaamu boroom, kabbar, julli ñaar rakkay sunna yoo xam ne nii saar yi gën a gudd ci Alxuraan la tari, Baqara ak Ali Imran. Kon kooka tartar ya yëngalu ko. Du lu met. Ca suba sa wala fan yu néew lañ ko fa génnee, mu war a dem nag ñu exilé ko Gabon.
Ci atte bu dëng boo xam ne keroog bi ñu ci atte Ndar, du avocat bu mu jël, du kenn ku koy layal, waaye tubaab yi ñoom seen bopp ñoo jëlal seen bopp seeni avocat yi bopp, atteel seen bopp, dogal la ñuy dogal ne dañ koy exilé yóbbu ko Gabon. Ndax xool nañu Afrique ne foofu rek lañ xam ci àll boo xam ne buñ ko fa yóbboo amaana liñ bëgg ci moom daañu ko am, te mooy daañu jël bakkanam. Keroog sëñ bi bi muy dem ci géej gi, ñu ngi ko jaarale fi ñuy wax Môle 2 ci Dakar. Ab tunnel la, ci suuf la nekk, la jaar, ngir bañ nit bu ko nit ñi gisee xëy na mën nañu dal ci seen kaw ñoom tubaab yi, waaye moo tax ñu jaarale ko ci tunnel ba. Keroog sëñ bi muy dem, tànk buñ bàndal lu yóbbaale ci géej gi ngir ràbb ko ko jamono. Bi mu agsee ci gaalum loo ca lañ ko teg, mu jàll yóbbu ko ca bato bi, mu yéeg moom Gabon. Jaar barab yu bari ci déndu Afrique bi. Jaar na fu mel ne Côte d'Ivoire, ci fi ñuy wax Grand Bassam. Grand Bassam yaakaar naa ne ba fii may wax ak yéen, wala boog ba 2007 rek, poto bi nga xam ne moo yeewoon gaal gi, ndax dafa moom jër dafa doon jaar rek ngir passager yee wàcc ngir jàll. 2007 yaakaar naa, waaw, 2007 dem naa fa ba gis man poto bi nga xam ne benn poto, ñaari poto la, benn ba daa daanu. Poto bi yeewoon gaal gi dem naa ba àgg fa ci Grand Bassam, ci wetu fi ñuy wax hôtel 5 étoiles, foofu la nekk. Am na sax soxna soo xam ne sax ba mu fa ñëwee moo leen doon may ndox. Soxna soosee ku gudd fan la. Bi ñuy bëgg a faatu la jël kër gi mu moomoon, Yàlla dogal na amul doom, mu jël kër ga miite ko ci turu Sëñ Tuubaa, mooy kër Sëñ Tuubaa googu nekk Grand Bassam. Soxna si jox ko addiya Sëñ Tuubaa laata muy faatu. Mu wéy jàll ba ni màggee Gabon. Gabon, waxuma jamono booba 1895, waaye ba fii ñuy wax ak yéen, boo fa demoon, ñax ma képp moo gën a ñëw lancet, ñaxum Gabon moo gën a ñëw lancet. Te àll ba gën a sori ca lañ ko yóbbu, ci Mayumba, Port-Gentil, dégg nga, barab yu bari. Ndax dañoo xool ne àll boobu am na fa ci xeeti ndegment yuy lore yoo xam ne xeeti godd ya fa nekk, kuñ matt boo amee 24 heures da ngay faatu. Foofu lañ ko yóbbu woon. Xeeti jësig yi gën a doy waar ci àdduna, foofu lañ am ci xeeti dangar yu ñu àndal. Booleeg njuuma yi ne ci àll bi, àll bu fa taraj boo xam ne ba nëgë ni boo fa demoon da ngay xam ne fii tubaab bi moom amutub xol. Foofee la nekk di liggéeyal boroomam, jaam boroomam, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci taatu garab goo xam ne garab googu rek def na fa 5 at yoo xam ne ni génnul taatu garab. Loolu lu ko gën a metti amul. Nga xam ne taw bépp ci kawam la koy taw. Taw Gabon bépp ci kawam la doon sottee. Am na bis boo xam ne ni téere yi mu yor, bañ gi mu bañ mu tooy, daa tëdd ci kaw téere yi, góof téere yi tëdd ci kawam ngir bañ mu tooy. Seen soxna moo ko séen, dégg nga, mu ñëw mu ne ko waañ wi de moo fi nekk, muy waañ woo xam ne ni wu doy waar la. Mu dugg ci biir waañ wa ngir bañ téere yi tooy, waaye borom kër ba mu wàccee fekk ko fa, da ko booleeg téere yi ba mu génnee ci bitti lépp mu di ko muñ. Te loolu lépp la ko waral mooy lam doon wax ne sababu xaybati anna Allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Lii waral sama tukki bi, tumburanke gi ñu ma tumburankel yóbbu ma, exilé ma, sun borom moo nam moom ba ëllëgee yomal xiyaam ma am fa moom daraja joo xam ne keneen ku dul man du ko am. Nawaytu fi lxatti nasihatu lil wara li wajhi alladi li qaada ajran wa asafa. Nee na lii may bind dara warul lu bëgg a laabiire nit ñi, bëgg leen a xettali rek, bëgg leen a xettali, bëgg ñu mucc tey ak ëllëg. Nee na moo waral sama coono bi, moo waral sama coono bi. Ndax bu fekkoonte ne du loola, laata muy génn ci réew mii, li ñuy tuddee daraja xutbaaniya, fii ci jàkkee Daaru Xudoos ji la ko la yonent bi fekk ko fi, na ko 4 weer a tee nga àgg ci, su la neexee ma lemal la ko nga jot ci léegi. Mu ne ko loolu taxumaa jóg, bokk ci gaañ yi nga àndal moo tax muy ahlu badrin. Ahlu badrin mooy ña àndoon ak moom doon xare Badar. Nga xam ne boroom xam-xam yi dañuy wax ne waxuma ñoom seeni daraja, waaye fas seen waroon puuritum fas ma moo ëpp doole jëfi waliyu kamaal. Waxuma la ak ñoom. Sëñ Tuubaa ne yonent bi ci ñii laa bëgg a bokk.
Kataballahu anni waaxidu min ahli badrin maa naxaani jaahidu, wax na ko ne dem naa liggéeyal naa Yonent bi sallam ba suñu borom bind ca lawhul mahfuus ne man ci waa Badar laa bokk. Maa naxaani jaahidu, nee na ab noonu du ñëwu maa jege. Muy koo xam ne kon bu dul woon moom dara du nu jar, moo xettali réew mépp li waxuma di waaye l'humanité, nit doomu aadama, Sëñ Tuubaa ko xettali, moo xettali nit ñëpp. Moo tax mu làq foofu ci liggéey boobee lu yu baree bari yoo xam ne ay maqaama ak i daraja yoo xam ne ci tukki boobee da ko amee. Te maanaam ngëm du ceege ne ngëm yàllam dafaa yokkoo wala xam-xamam dafaa yokkoo wala daraam dafaa yokkoo. Bi ñuy jógee ci réew mi la matoon sëkk li mu doon, ngëm yàllam dara dolliku ci, xam-xamam dara dolliku ci. Loolu sëñ Basiru la ci doon waxtaan, sëñ Basiru ne ko ana kon loo ci jëlee kon ci tukki bi? Mu ne ko dolli naa ca kamaalul iman, dolli ko naa ca tukki ba kamaalul iman, matug ngëm yàlla, wal yaqiin, ak matug am lu mu wóor cëng ci sa borom. Loolu jëli naa ko ci tukki bi. Ndax bi mu taalifee Muqaddimatul Xidma, nga xam ne fii ci fii réew mi la ko taalifee, wax na ci biir ne wa min barakaati hadihi al muqaddama wa min asbaabi taxarrubi fi l bahri barakaatu hadihi al muqaddama. Bokk na ci la sabab sama tukki géej gi, nangu gu sama borom nangu sama téere bi moo waral tukki géej gi, muy Muqaddimatul Xidma. Moo tax téere bu doy waar la Muqaddimatul Xidma, salawaat yooyu. Nee na nangu ko sama borom nangu ak barkeel gi mu barkeel bokk na ci la waral sama tukki géej gi. Kon maqaama yu bari la ci jële ci tukki boobu, ci liggéey boobu yi, baag ci bokk ci waa Badar, waaye làq ngërëmal mboolem yonente yëpp, ngërëmal saxaaba yi, muy ñeenti saxaaba yi ak ña topp ca ñoom, ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngërëmal rasulillah ak ngërëmal képp koo kuy nitu yàlla. Moo tax mu gestu ak dundam wax ne xusdu xayaatan laa tura li xayri, làq naa dund koo xam ne dees ko gis ci keneen ku dul man, mu'jizatan baana li usni xayri, muy kiimaan goo xam ne daa bokk ci kiimaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daa feeñ mujjug jamono. Wax ne man ci kiimaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Biir na képp ko am moom xel ci ne man kenn du sab sëriñ, kenn matuum sëriñ ku du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baana li kulli man lahu wilaya anni li xaalixil baraaya aaya. Képp ku am wilaaya, ku am cër ci yàlla, bir na la man kiimaan laa ci kiimaani sunu borom bi subhaanahu wa taala. Dégg nga, bis da koy nettali wax ne wali yi sunu borom yëpp ku ci nekk am na bunt boo jaaree ngir àgg ci ngërëmal yàlla sa borom, àgg ca xadara ba. Ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani gis naa ko mu jaare ci buntu toroxlu. Kon ku ne jaare ci buntu ba nga jaare. Nee na ma ñëw ci xadira bi, taxaw ci buntu ba ànd ak i teggin akub yar, di toroxlu sama borom ba ñu jekki-jekki ne ma yëkkat, ne ma cëpp ci seen biir. Ne ñu ne ana kii ku mu doon? Ñu dégg kàddu gu ne leen hada xalqullah, lii day mbindeefum yàlla, mbindeefum yàlla, ku yàlla sàkk la, koo xam ne maqaamam mënees koo xam, mu tiim ñëpp, muy Xaadimu Rasuul. Maanaam garaat boobu kenn mus koo takk ku dul moom, te keneen du ko takk. Ndax mboolem daraja wala garaat yi nga xam ne nit yàlla yi ñu ngi koy takk, ku ci nekk garaat yi ci bari, ñu bari woote nañ ko, ba ci li ñu tuddee xatmul wilaayati. Xatmul wilaaya bari na ñu ko woote, waaye garaatu Xaadimu Rasuul kenn moo ko mas a takk, te benn la, keneen du ko takk, muy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sammaytani qatan bi abdika al xadim, ne suñu borom moo mu tudde al abdul xadim, jaam dëgg-dëgg mooy moom, waaye xadimu rasul dëgg-dëgg mooy moom, keneen ku mel ne moom amul. Moo tax ci liggéey bii nga xam ne moom liggéeyoon ci weer wii, may yi ko suñu borom defal, dégg nga, ak ngërëm yi mu ca làqee, bi mu ko genni ko wax ne làmmiñi boppam ak jëfi boppam xeeb na ko ci sant borom subhaanahu wa taala ci li mu ko defal. Moo tax mu ne nañ ma sant la sama borom ci bis bi.
Loolu rek lañ ma sa xam lu sëñ bi woote ci ndimbal, ku ko ci dimbali mooy sant la ko Yàlla ci bis bi. Moo tax wax ne shukru ilahi xaana fi turabi baada jamili sabri fi ixtirabi. Sant sa borom day jot na sëkk ci sama suuf sa gannaaw baa muñee muñ gu rafet. Loolu baada jamili sabri fi ixtirabi jooju ci ngay dégg ne coono bu ne daj na ko ci tukki bi, fitna ju ne daj na ko, waaye nee na ma muñ ko muñ gu rafet ba sama borom jox ma li ma jox. Kon jot na, yay na kon ma sant ko ci sama suuf sa, sama réew ma, baada jamili sabri fi ixtirabi. Mu wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, su bis bi ñëwatee nag ma sant la Yàlla sama borom. Ndax bi muy waaj, ndax natt yi ko suñu borom tegoon muy limu suuratu Baqara 200 nattu ak 85, te at mu ne dañ koy ful. Ba mu ñëwee Njaareem bi weer wi teroo mu weeru safar, daa waaj ngir teeru natt yooyu, jàpp ne natt yi day dellusiwaat. Suñu borom ne ko natt yi moom jeex na, bis na ko tey mbégte rek ngay dund ba faaw, ak pay moom la séq tege, waaye séqatuma ak yow am natt. Moo tax moo xam ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, su bis bi ñëwetee nag ma sant la Yàlla sama borom ci bis bi. Ñu wax ne sax ne ëllëg yow la xiyam day buñ demee ba àjjana, jant buy fenk ko so amu bañ naan tey bi sangam ak bi sangam, waaye nee na saa suñu agsee ci bisu 18 fan ci weeru safar, àjjana dana soppi ko ci ab taar aku melokaan aku neexit bañ xam ne tey jii bisu màggalu Tuuba. Loolu suñu borom defal na ko sëriñ bi. Kon bis la bu màgg boo xam ne ku ne war na caa góor-góorlu ci sant la ci Yàlla sëriñ bi, tàmbalee ko ci njàngum alxuraan ak xasida ak berndeel ko ganam ñi, berndeel ko ganam ñi, ndax màggal gi loolu la, jaamu Yàlla bernde, ñaar yooyu rek la, jaamu Yàlla bernde, jaamu Yàlla génn jàng alxuraan ak xasida, julli ci Yonent bi, def lu baax, waaye berndeel gan ñi, teral leen ba sa kër dàq seeni kër fañ bàyyi ko. Te la ca jiitu sëñ bi jàngaloon na noonu ñu terale gan, ne woon na bashashatu wajhil mar'i xayrun min al qira fa kayfa bi man yaati bihi wa huwa daaxiku. Nee na xar kanam gi nga belli, bu gan ñëwee nga belli sa xar kanam, teral ko sa xar kanam, nee na moo gën fuuf nga jox koy xeeti teraanga ju ne ba noppi tëjal ko sa kanam. Nee na boo boolee ñaare nag, belli sa kanam ba noppi jox ko xeeti teraanga, nee na moo gën. Fa kayfa bi man yaati bihi wa huwa daaxiku. Udaaxiku dayfi qabla inzaali raxlihi wa yaxsabu indi wal maxillu jadiidu walastu bi xawaalin ida dayfu xalla bi taraxal fa inna alxayya anka ba'i xaribu. Nee na sama gan su ma ko séenee muy ñëw damay bég, damay ree, su wàccee may bég. Nee du ma gan du ñëw di laajte mukk ma naan ko ah kër gi nga jëm de soriwul, jàllal, boo jàddee nii rek jàddal da nga kër gi. Nee na dama koy dalal man, dama koy dalal, teral ko. Loolu sëñ bi jàngale ci ganam ñi ñuy ñëw, ku ñëw ñu terale ko ganam ñi noonu yi. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci bis bi, loolu lu mat a bàyyi xel la ci bis bi, ndax tawféex ji ñi dëkk ci dëkk bi am mooy dëkk ak sëñ bi ci dëkk bi, ñuy defee màggal gi ci dëkk bi. Kon gan ñiy ñëw war nañoo mën a sonn ci ñoom te sëñ bi rek tax, te bàyyi xel bu baax lim nu defal moom sëriñ bi. Ndax day ku gore da nga xam ne li la sëñ bi defal kenn mënul lu ko. Sëñ bay yax daa ñëw sëñ bi bis ne ko yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay. Sëñ bi ne ko Babacar déedéet, da nga naan maa gën ci yow sa ndey, maa gën ci yow sa baay, li ma leen manal su leen ko seen ndey ak seen baay manaloon du ma leen gis. Te mooy dëgg, kenn ku ne leen sëñ bi manal bu la ko sa ndey ak sa baay manal loolu doo sëñ bi du la gis. Kon da ngay wax ne yaa gën ci man sama ndey, yaa gën ci man sama baay. Kon bu nu goree daanu jox suñu bopp sëriñ bi zaahiran wa baatinan. Ndax kat bu àggee ci di wax ne kullu muridin bi yaluuzu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu, loola kenn mun ko faggul su bopp, way jur mun la ko faggul, keneen mun la ko faggul. Képp ko aju ci man day texe, loolu Sëñ Tuubaa ko garanti, képp ko aju ci man day texe.
Tey lépp luy lori àdduna ak alaxira sori na ko. Wa innahu min al adaa mubaadu, sori nañ ko lor yi àdduna ak alaxira. Am na bis muy waxtaan mag ñi ba ni leen barab boobu ñu tudde Alxuraan di wax na fa idaa hum bi saahira, barab la ci barab yi sun borom yi. Nee na bu ëllëgee ba nit ak jinne ak malaaka ñëpp teew ci pencum Yàlla, sun borom buñ jóoree sama xasida yi ñi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day wax ne ana ko wax lii. Nee na keroog ma jóg na ko man nii maa ko wax sang bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nee man ma kaay yow doo fekk li may defante ak jaam bi. Nee na yóbbu ma ca barab boobee. Nee na foofu ba ma fa àggee, nee na damay wax sama borom, damay ko nag bépp xaraf woo mosoon a wax na ma fekk fii. Nee na xaraf yi doole yi ñu àndal ku ca mokkaloon wenn xaraf bu ñu jóg duñ la fa bàyyiwaale, dañ lay yóbbaale foofu. Kon li ñu defal kenn xamul na mu toll, kenn mënu ko, moom rek moo ko mënal. Yàlla na ko suñu borom doolee fayal, Yàlla na ko suñu borom doolee fayal. Te bis bi nu dëgmal suñu borom dottil nu ay xéewal yuñ ko jekkoo ba mu cee def lu kawe njort ci barke sëriñ bi.